Asalaamaaleykum wa rahmatullah, professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu itam ñi ñuy suivre ci chaîne bi Sama Xalaat, di leen demander tam ñuy bañ a fàtte di partager vidéo yi tamit. Ku ci seetaan vidéo nga gis ni vidéo bi maanaam dina am koo xam dina ko amal njëriñ rek, nga cliquer ci bouton bi ci suuf, partager ko kooku ci WhatsApp ba mu mën see jot, mën koo seetaan. Loolu tam dina si am solo, parce que ku gis loo xam ne jàpp nga ni am na njëriñ, nga bañ ko yemale ci sa bopp.
Bañ ko yemale.
Ah, partager ko dina ci am solo trop, voilà. Professeur, li ñu waxoon comme ci vidéo bu mujj bi rek, waxoon nañ ci wàllum pollution lañ bëgg a ñëw. Nga def ci ay recommandations ak ay conseils. Pollution bi nga xam ne day jóge ci oto yi, nit ñi di ko noyyi, ak pollution bi nga xam ne sax poussière bu bari buy nekk ci jaww ji la, nit ñi di ko noyyi. Waaw, te gis naa Chinois yi ñoom, même en dehors jamonoy Covid, ñoom gis naa bëri na ñoom loo xam ni affaire pollution ñoom dañ ko jël au sérieux, mais suñ dëkk yi daanaka pollution bi ñoom dañ ko xaw a négliger tuuti quoi. Te dafa bëri problème yu muy causé, ay feebar yoo xam moom lay joxe. Léegi nag yow, lan nga ci mën a ñaax nit ñi pour nit ñi jël ay matuwaay pour mën a mucc ci li nga xam ne mooy pollution?
Waaw, Pape, pollution moom buñ koy wax, defe naa mooy ni xaw ma dina naqaree définir ci olof pour ñuy seetaan. Maanaam mooy jaww ji daal, ngelaw lu ci nekk wala air bi ci nekk bi ñuy noyyi bu baaxul bi.
Saleté si.
Saleté si ci nekk ak yu demee noonu. Nekkul rek ci air bi sax, dem na ba ci ndox mi, ndox mi ñuy naan ak yu demee noonu. Wala sax son yi ñuy déglu, parce que yaa ngi naan pollution sonore bi sax bu ñu ko ci boolee. Mais tamit loolu tamit foog ñu boole ko ci, parce que li tax ma ne foog ñu boole ko ci pollution sonore boobu, mooy pollution bi nga xamante ni nopp da koy dégg. Bruit yooyu. Ak doomu aadama daf ciy am parfois.
Si si.
Ak dëkkandoo surtout.
Effectivement.
Am na ñoo xam ne dañuy dëkk ak yow, di la tamponner chaque jour. Chaque jour.
Wallaay.
Ay orchestre, ay soirée, ay yu kenn xamul. Loolu àq boobu ci topp tamit jar na di wax.
Dëgg la.
Tamit ki feebar nekk ci koñ bi. C'est-à-dire que xam nga parfois dañ koy wax, c'est-à-dire ñun ñëpp ay taalibe lañ. Ñun ñëpp ay daayira lañ formé woo. Mais man damay faral di wax ne gis nga daayira jarul takk rajo.
Jaru ko de.
Daayira soo ko waxee nag, nit ñi dinañ yaakaar ne yow bokkoo ci daayira wala dara. Ñun non, ñun yàgg nañoo dox ci daayira de ak yu demee noonu yëpp xam nañ ko.
Jaru ko de.
Mais da ngay dem ba xam.
Jaru.
Waaw, boo demee ba nekk mag ngay xam.
Rajo yi, professeur. Waxtaan wax dëgg ci la, ngistal la.
Waaw, moo tax ma la jaru ko.
Voilà.
Parce que su ma nee jaru ko mooy tey yow yaa ngi ci koñ bi takk sa rajo, mais am na koo xam ne mi ngi feebar te yaa ngi koy déranger.
Ngistal la rek. Feebar sa sori na, da ngay yor téléphone fii war a téléphone nga dem kër gi nga dendal, ñu takk rajo am daayira, ñu buñ taalee rajo yi di jàng. Yow ki ngay téléphoné te du xam li ngay wax. Loolu dong.
Loolu waaw. Asuma ak feebar gi yooyu doon.
Te ñu daayira ba concerné ñëpp ñu ngi ci kër ga toog, duñ jàng mu yem ci ñoom.
Waaw, mu jëm Waaw.
Rajo pour lan la? Ngistal la rek pour koñ bi yëpp xam ne daayira ngi fi.
Donc mi ngi noonu.
Voilà.
Donc pollution yooyu, pollution ci pollution yi la. Donc pollution bi nga xamante ni tamit dañ koy noyyi, mu nekk ci air bi, muy saxaar si, surtout saxaaru oto yeeg yu demee noonu, mais surtout yu mel ni mbëbës yeeg yooyu ak yenn saleté yi nga xamante ne sax ci koñ bi lay nekk, wala ndox yi taa yeeg yu demee noonu, wala bassin yi, yooyu aussi ci pollution yi lay bokk. Donc gis nga, donc pollution yi dafa bëri ay façon yoo xamante ni buñ ko doon lim duñ fi jógee. Comprendre ba ci li ñuy lekk mën na am pollution. Pollution alimentaire. Mais pollution bi ngay xamante ni dañ koy nooyi, war nañ ci mën a jël suñuy matuwaay, soit état mu jël ci matuwaayam, soit nit ñi jël seen matuwaay. Mais am na loo xam ne toujours état la war, am na loo xam ne prévention yoo xam ne toujours état la war, parce que yenn poussières yi ak yenn saxaar yi, surtout yenn oto yi. Donc yooyu état war na ci mën a jël responsabilité, ba mu ci nit ki mënta jël responsabilité. Donc pollution yooyu nag mooy indi jafe-jafe. Nga xam ne léegi nag boo ko nooyee mu indi la feebar. Comprendre? Donc ñun nit ñi war a jël ci prévention. Prévention yi bi ci njëkk mooy takk masque. Parce que loo xam ne da nga koy nooyee la, luy ñëw la. Donc foog nga am say masque. Boo amee sa masque dina la mën a protéger ci lu bari. Aussi di naan ndox mu bari dina ci protéger doomu aadama bi. Mais aussi di utiliser li ñuy wax vitamine C. Vitamine C baax na ci. Su fekkee mënoo vitamine C yi garab yeeg yooyu sax, mais nga wut vitamine C yoo xam ne c'est naturel. Lu mel ni ay jus orange wala citron. Di ko jël de temps en temps aussi baax na ci. Di def ay activités physique baax na ci. Yëngu tuuti. Di wut sa lu mel ni laaj. Waxoon naa ko sànq, wala jinjeer. Jinjeer aussi baax na ci. Wala lu mel ni citron. Donc yooyu aussi dina la ci, waaw, dina leen ci mën a dimbali. Mais daal pollution bi moom, Pape, Loo ci mënti dégg moom, neexutu mucc. Waaw, parce que sunu oto yi nga xamante ne am na oto yoo xam ne boo jiilante ak ñoom rek.
Bu ñu rombee kay doo da ngay doon.
Doon nooyi. Ma am na jour may daw bu oto boo xamante ni bu la rombee, bu yow bu nekkee sa kanam doo gis. Dama ne kii naa gaaw doublé ko rek génn sama yoon, parce que doo gis bu saxaaree, doo gis sa kanam dara nag. Te loolu risque la, mën a indi beneen accident bu lay demee noonu. Donc yooyu yëpp aussi war nañ ci mën di taxaw. Beneen bi aussi, Pape, dafa am yoo xamante ni dañuy jël suñu responsabilité. Yow boo yoree sa oto gis muy saxaar yenn saxaar yi, demal ci mécanicien mu defaral la ko.
Gars yi duñ ko def de.
Demal ci mécanicien mu defaral ko, parce que bul jàpp ni yow la rek, garaawul, mën naa ko, mais Àq la, parce que non seulement pollution ngay créer, mais ki ci sa ginnaaw gisul, mën a indi accident wala yu demee noonu, mu nekkaat beneen problème.
Àq la. Àq la de.
Waaw, donc yooyu yëpp war nañ ko mën a régler. C'est-à-dire problème bi nekkatul ci yow kese, mais day laal ñeneen ak ñeneen. Donc loolu aussi war nañ ci mën.
Santé publique la.
Santé Waaw.
Sécurité la. Voilà.
Donc mi ngi noonu.
Àq gu rëy la. Te loolu c'est très important. Pollution sonore bi dafa bëri Sénégal te kenn amu ci soxla. Fii nii am na benn kër bu fi nekk, trois kër si ginnaaw nii. Mooy kër noir blanc bi nekk, bu ñu karo karo noir blanc yi. Ci kaw dafa am menuiserie métallique. Borom xam nga day jaay ay pàkku làmbaay, ay aluminium. Mu def ci kaw mbaar, dafa dagg ay aluminium, di monter ay bunt ak ay fenêtre. Machine bi buy dagg, comprendre nga, yow da ngay am problème. Kër yi mu taxaloon dañoo defoon pétition ne dañ koy plainte, après dañ ko mujj bàyyi. Xam affaire kii bañ bañ rek seen diggante yàqu, ñu mujj ko bàyyi. Xam nga loolu ni nan lay ñëwee nga ay kër yu taxaloo yu bëri, nga jël sa kaw kër nga def fa atelier menuiserie aluminium muy dagg ay weñ. Kër yi nga dendal, bu machine bi tàkkee duñ dégg, dañuy xaar ba machine bi fay.
C'est-à-dire booy xaar ñu wax la rek, loolu du nit.
Waaw, li ngay def mi ngi lor nit ñi, mais nga jàpp comme waxuñu la dara, kon garaaw.
Waaw, dégg naa mooy la sëñ bi waxoon, dafa naa sëñ Fallou la ñu wax ne moo ko defoon. Ki doon sëy ni ñu koy yab. Ñu ni ko boo demee, lu la sa jëkkër tere na nga ko bàyyi, lu mu la sant na nga ko def. Sëñ Fallou ne yéen a ngi tas jëkk, yéen a ngi tas kër gi te demagul. Maanaam nit, sa jëkkër waroo xaar mu lay sant. La nga war a def, waroo xaar ñu la koy sant. Def ko avant ñu la koy sant.
Très bien.
La nga war a bàyyi, bul xaar ñu la koy tere, bàyyi ko avant ñu la koy Kenn du la ci fekk.
Kenn du la ci fekk. Dëgg la.
Waaye lu ñu la tere bàyyi, kon dañ lay tere yaa nga ca.
Dëgg la.
La li ñu la sant defal, li la sa borom kër sant defal. Kon da ngaa xaar bañ sant la nga doo ko def. Mais li nga war a def nag, waroo xaar ñu sant.
Yaa ko war a xam.
Yaa ko war a xam. Mais li nga war a bàyyi tamit, yaa ko war a xam, nga war ko bàyyi. C'est-à-dire que mooy loolu, c'est-à-dire loolu mooy nit. Gis nga nit Da ngay am savoir vivre, da ngay nite.
Loolu nit de.
Dof rek moom lu nañu wax ko ko, ñëw doo koy wax mu doo ko comprendre.
Dëgg la.
Waaw, mais booy xaar bañ naan buur, buur xamul, ku xamul buur saay na xaar, ku xamul buur dee na xam buur saay na. Mooy loolu.
Dëgg la.
Donc nit ki moo war a am savoir vivre, xam ne lii kat, même bu ko defee sax, conscience tranquille war na ko may ne lii du yoon. Mu bàyyi ko. Même bu ci dee gagné lu bari sax, mu bàyyi ko, xam ne lii muy def du yoon.
Wallaahi.
Te dem seeti ko feneen fu mu mën a def, mu def ko foofu. Bañ ci gàddoonte àq, parce que àq dafa sew.
Dafa sew.
Àq dafa sew.
Dafa sew trop sax.
Dafa sew, waaw.
Détails yi ñu def te ñu bàyyi xel yu bari àq la.
Lu bëri àq la te doo ci bàyyi xel.
Des fois sax lu baax lañ ci jublu, jëlee ci àq.
Waaw kay.
Duñ ci bàyyi xel.
Te du ci bàyyi xel.
Voilà.
Mën nga lor nit ki sax fekk comprendre, doo ci bàyyi xel.
Si si.
Loolu nag dafa am solo.
Loolu la quoi. C'est que man daal jàpp naa ne ñun Sénégalais yi, maanaam war na, xaw ma nag ban yoon lañ koy jaare moom, xaw ma ko, mais su amoon ñoo xam ne ci réew mi, xam nga dem réew mi dañoo am problème mu Sonko am na waxoon wax bu mu waxoon, ñu bëri dal ci koom kii ko, mais man ànduma ak Sonko moom vraiment, parce que système politique am nekkul dafa neex. Waaye nag wax day wax wax yoo xam ne dem des fois dem même bu ànd la woon xam ne dëgg la. Lu ñu waxoon, dëkk bi dafa am crise d'autorité. Mais neexul, neexul quoi tam di nekk ci réew dégg ñu naan daa am crise d'autorité tam am ay autorité. Neexul ci dégg. Mais affaire doo xool neex na wala neexul, da ngay xool dëgg la wala du dëgg. Bu fekkee dañoo xool ni dëgg la wala du dëgg rek, dëgg la. Dëkk bi autorité boo xam ni bu nee def leen ñu def, ba leen ñu ba, amu fi. Ah professeur, amu fi.
Waaw.
Ci côté diine, kan moo fi naan def leen ñu def, ba leen ñu ba ci diine? Amul. Amul benn autorité religieuse boo xam ni danaan sénégalais yi def leen, sénégalais yi def, mu ne bàyyi leen ñu bàyyi. Autorité politique bu naan def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, amu fi. Réew mi ku nekk dafa mel dañ la bàyyi ak sa cëggal guy.
Waaw, lu neex rek.
Fii touché woo daal loo xam ni daa xaw a garaaw, dañ la lijjanti.
Sénégal noonu la mel, lu waay neex def rek.
Professeur, ñu ngi lay remercier.
Merci sëñ
Di jéegul nag ci waxtaan bi, parce que vidéo bi boo xoolee parce que su bëri waxtaan la. Ñu si jéegul bu baax, léegi-léeg du mën a ñàkk nag. Comme dernière vidéo de la semaine la, ma lay bàyyi nga tàggatoo, sànni gars yi message.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu.
Ñu jox leen Rendez-vous ba prochainement.
Ñu ngi lay nuyu, di leen ziaraat, comme ni ñu ko waxee rek, di jégaluwaat ñëpp ci waxtaan wi.
Di ñaan Yàlla may ñu teewe ko ay déwéni déwéni déwén.
Amiin.
Te koor gi ñu jógee bañ a nekk suñu mujj koor.
Amiin yaa rabbi.
Comme ni nga ko waxee woon sànq rek, koor yeneen yi ñëw yépp Yàlla nekk yuy dàq.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla may ñu fekk ko ak tal ak wér ak mën.
Amiin.
Te yokk wërsëg yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin yaa rabbi. Aleykum salaam wa rahmatullah.